Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Man nag Fallou laa tudd, maa ngi fii ci Tamba, ci Medina Coura, ci ancien garage bi. Lim kale woon ci Korité bi yëpp rek, mën nañ ne fayee ko na ko ci tabaski bi quoi, ndax tabaski bi, macha Allah, Korité bi xawoon na doy waar, mais wax dëgg Yàlla tabaski bi moom ñëw na bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Wax ñu ngi ci coupe simple bi, ñu ngi ñëw lépp, waaye lépp la ñuy ñëw nag quoi, lépp lu ñu nit jox rek pour ñu war ko liggéey dañ ci góorgóorlu. Mais instant pour le moment, li nga xam ne moo gën a taxaw mooy coupe simple bi quoi. Waaw, mooy jënd Getzner du am dara, wala des fois boo bëggee ñu dugal ci dara tuuti rek yoo xam ne day simple bu pare rafet. Waaw, waaye coupe simple bi dëgg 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 daal, instant yi moom moo gën a xew ak Getzner bi quoi, ci événement bi quoi.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Moussa Bathily, dëkk Tamba, juddoo fi, màggee fi, créé fi benn entreprise di sama atelier Gëm sa bopp couture, nekk ak samay frère Gëm sa bopp couture, Bathily frère. Bu ren feebar bu ñëpp di jooy mooy Covid 19 bi. Boo xoolee tey ren, loolu moo tax tabaski bi ren mu am doole, parce que korité bi ren kenn ñawlul, ñëpp dañoo yaakaaroon ni mosquée yi duñ ko ubbi, mais tabaski bi ñëpp xam nañu dañuy julli ji, moo tax ñu jotul ñawlu si korité bi, ñoom ñëpp ñu ngi ñawlu. Modèle yu may def mooy modèle Abasanzo yi, mooy ak grand boubou yi ak demi saison yi, loolu laay def quoi, maanaam wala 217, loolu laa jàng, loolu laay pratiquer. Simple aussi dama koy def. Di leen di remercier yéen aussi, ah Boubacar Diallo ak Ibrahima ak PDG du groupe mooy Alkuma FM, di leen di jaajëfal. Franchement parler, kontaan seen déplacement, amuñu seen fay, parce que lii moo ñuy mun a feeñal ñun tailleur yi ndaw yi, parce que amuñu doole. Seen déplacement bu ngeen def nii, Yàlla na leen si Yàlla suñu borom fay, parce que lii daf ñuy lancer ñun. Di leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal rajo bi, Yàlla na doon ay rajo yu bëri ak ay télé yu bëri, di ñaanal employé yi, lépp loo xamante ne yaa ngi koy yootu, Yàlla na nga ko am si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.